Ginnaaw dañoo demoon Touba ci kër azaka yi, dajeek ñoom ban déggee liggéey bu rëy bi nga xam ni sëñ Muntaxa da ko yëkkati ci ndigalal sëñ Alioune Diouf. Biñ ko defee, dem dajeek ñoom, ñu jox ñu benn wasixatu marjiya boo xam ni moom lañ indi woon. Biñ indee wasiqa boobu, biñ ko jàngee, dañoo gis ni jekki-jekki taxawal bureau bu mel noonu fii ci Thiès, sa gisoo ñi nga war a gis, bureau bi dina xat lool. Ñu daal ni booba ñoo ngi ko daje ci njiital sëñ Ablaye Diome, ñu ni nañ li gën mooy ñu wër kilifa diine yi, ndax Touba benn kilifa fa am, waaye fii daa am ñun ko séqal. Kon war nañoo dem ci xalif yi fi nekk yépp yi nga xam ne ñoo fi jege, daa waxtaan ak ñoom. Ñu dem Njaasaan, dem Canaba, dem Njëgëneen, dem fépp foo xam ne kilifa diine nekk na ci Thiès, waxtaan ak xalifa ba. Xalifa ba rafetlu ko lool, daal ñuy gàttandu ak ñaari loxoom. Biñ ko defee ci ñoom xalifa yi ba pare, ñu wër ci imaam yi nga xam ni ñoo nekk ci biir Thiès, waxtaan ceeg ñoom. Imaam yi tamit rafetlu ko. Ci kuréel imaam ba ca jiitu sax mooy sëñ Oustaz Mbay mi toog sama ginnaaw, xam ni moo war a def beneen compte rendu bi ci dëkk. Moom moo jiital rabitatu aima wa duhaat fii ci Thiès. Moom it, ñoom it ñu gàttandu ko, ñu gàttandu ñu lool, mel ni ku ko yàkkamti woon. Ñu ñëwaat war a taxawal bureau. Bi ñu waree taxawal bureau, ñu ni lii de il faut que ñu delluwaat ci kër. Bu ñu jekk-jekkee taxawal bureau ba tey, lan doon daw mën nañoo dabaat. Il faut que ñu delluwaat ci kër kilifa diine yooyu, laaj leen kenn ku nekk nga jox nu sa njaboot, ñu indi ko mu bokk ci biir bureau bi. Ñu delluwaat ci kër kilifa diine yooyu. Biñ demee ci kilifa diine yooyu, dem Canaba, Njaasaan, comme noonu ma ko waxee sànq, kenn ku nekk jël sa njaboot jox ñu. Ci la ñu joxee Mouhamad Habib Kunta mi nga xam ni doomu xalifa bi la, ñoo ngi koy nuyu du ko ziyaar, di ak Majooja Seck nga xam ni moom la ñu xalifa jox, ak ki xalifa Kebe, moom ci la ñuy joxe ki nga xam ni moo jiitee aj gi, moo nu mu tuddati, Abdou Aziz Kay, ak ñeneen ak ñeneen. Kenn ku nekk si gàtt daal, kilifa diine gu nekk jox nga ñu sax njaboot nga ñëw pour ñu taxawal kër googu, ngir gis nañ ni azaka am na ñu ko taxawal ci Thiès ñu bari, waaye taxul mu dem. Waaye biñ ñëwee toog def loolu ba pare, imaam bu nekk ñu delluwaat ci yow, wax la ni la bëgg nañu, ndax li ñuy def buñ paree, yow yaay ki nga xam ni yaa ko war a jàllale ci sa juma ba ak sa jàkka ba ñëpp jot ci. Kon imaam yooyu war nañ leen la contacter. Ñu contacter ak ñoom ba pare, bi ñu ñëwee del si fii war a taxawal bureau bi, ñu waxoon ni dañoo war a taxawal, war a tëral benn statut boo xam ni ci lañ war a taxawal bureau bi. Ci lañ ko yónnee woon sëñ Saliou, yónnee woon nañ ko statut boobu. Ñun defaroon nañ ko ba moo ngi nii si ñun. Bi ñu defaree statut bi, waxtaan ceeg sëñ Saliou, ñoom ñu ni yéen mën ngeen a taxawal si mooy seen jataay boobu ngeen fi ñëwee woon. Après ci loolu bi mu amee, ci la ñu taxawal defar statut boobu. Waaye dañoo wax ni ba tey des na, ndax ñun imaam yi ñoom yaatal rek lañ mën ak jàngale, waaye am na ñuy génne azaka. Il faut que ñu dem ci ñooñu. Ci lañ dem ci opérateur économique yi nga xam ni ñoom ñoo nekk biir Thiès, ak commerçant yi nga xam ni moom ñoom ñoo nekk ci biir Thiès. Ndax benn bis dañ cee waxtaan ak, dama ci doon mel ni ku ci wax, gis na ni ñi tout tànk yi doog a am dara sax ñoo dàq génne azaka ñi kii nga xam ni ñun dañ ñi. Kon loolu am na, il faut que ñu jéem a waxtaan ak opérateur économique yi ak yenn commerçant yi nga xam ni mooy mag ñi. Biñ dellu demee ci ñooñu ba waxtaan ak ñooñ ba pare, ñoom it ñu gàttanuñu, teeruñu, wax ni lii ñoom luñ soxla woon la ci jamono bi nga xam ni moom lañ ko soxla. Après bi ñu defee loolu, ci lañ wax ni war nañoo wër administratif bi. Ci lañ demee préfecture, gisee ak préfet. Préfet sax joxoon nañu kàddoom ni dina ñëw, waaye dañ ko fee jëlee bu yàggul. Gouverneur tamit gisoon nañ ko, waaye moom it mujj ñu ko gis, ndax dañoo changé gouverneur, changé préfet si bu yàggul. Ci lañ dem maire Thiès, ñoom it gis leen ko ci njiital madame Gassama, mais ñoom délégation bi moom la maire yabal pour mu fekkee jataay bi. Loolu daal ba tey jii ñu Si lañ daje nag ci loolu ba mu amee, ba loolu lépp amee, ci la ñu def benn bureau provisoire, wax ni bureau boobu moom la ñu war a taxawal, présenté ko jotaay bi, présenté ko Touba sa Touba Kër Azaka yi. Ñoom bu leen jubaloo rek, ñoom buñ ko validé, liggéey bi mën a tàmbali. Kon imam, bu amee lu ma wàcc nga daan may mottali.
Auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu délégation bi nga xam ni ñoo jógee Touba, di leen dalal, di jéggulu mbokk yi ci retard bi, ndax li ñu programme woon mooy ñu commencé 10 heures. Xam naa ne dinañ jéem a am tuuti modification buy am ci chronogramme bi, ñu koy jéggulu nag, waaye jaam ak bëgg-bëggam, waaye Yàlla ak dogalam. Waaye ni ñu ko commencé ci bismillah rahmaani rahim, Yàlla ñu Yàlla may ñu jeexale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Liñ ci yéene, Yàlla ñu ci Yàlla defal lu kawe suñu jot. Bu ñu dalalee délégation bi nga xam ne moo jógee Touba, di ziar, di leen jox suñu ziar, ñu jébbal ñu ko sëriñ ba ni ko daanaka di dalal délégation bi nga xam ni moo jógee maire ville, madame Gassama jiite ko. Comme ni ko Oustaz Omar waxee, mooy autorités yi, ñun bi ñuy def contact yi, autorités yi ci bari dañ leen changé, moo tax ba ñooñu mënuñu fee teew, ndax préfet bi dañ ko changé, gouverneur dañ ko changé. Donc même gouverneur, li tey ñu gis ko mooy loolu, mooy gouverneur bu bees bi dafa waroon jóge, ñuy xaar beneen gouverneur bi ñëw pour ñu def passation de service pour mu ñëw recevoir. Loolu nag temps bi may ñu pour ñu mën ko gis, loolu moo indi gàllankoor boobu. Waaye teewul rek, incha Allah, ñi nga xamante ni teew nañu, ñu gis ni liggéey bi daanaka, comme ni ko Oustaz Omar waxee, ba ñu ko tàmbalee war naa man at ak nangam, waaye bañoon rek yàkkamti ko, parce que olof day faral am benn habitude: loo def te yëgu ko, suñ ko ko laajee, su ko yëgul rek mën na cee wax waxin woo xam ne mën naa yàq, gàllankoor liggéey ba. Ñu ne nag loolu nañu fexe ba képp kuy nitu diine te nekk ci Thiès, koo xam ni bis buñ la ci interpellé rek nga ma ne ah waaw, nangam la, loolu dina rafet loo njort nit ñi ci mbooloo mi. Mais tey jii soo demoon ci benn kër diine ni ko ah dégg naa kër azaka yi, mu ne loolu kañ la, loolu kañ la boobu rek, su àll boobu rek dina yàq lu bari. Loolu ñu ne woon nag kon nañu fexe ba kenn kuñ ci interpellé ci nitu diine nga ne ah ñëwoon nañ fi, waxoon nañu nangam. Loolu dina tax dina gën a jox misdaqiya liggéey bi. Loolu moo gën a yeexal liggéey bi ba saa yu suñu xel demee ci nit rek ñu dem fa. Heureusement kilifa diine buñ ci dem, ñaar dina la tax nga sawar ci, mooy di yëg nga ni lii lu war a am la. Waaye li la ci gën a sawarloo mooy li mu jige ci kilifa gu ñu am ci moom yaakaar. Loolu aussi bokk na ci ñoom ñépp li leen ciy gën a sawarloo, parce que gis nañ ni kër azaka yi jéem nañ ko ba tàyyi, waaye nit ñi nag Sénégal dafa am ñu seen yaakaar gën a jëm, ñooñu lu ñu bokk rek xel yi day dal ci loolu. Bi ñu yëgee ni nag Sëriñ Mountakha moom moo ko initié, ñoom ñépp seen xel daf ci dal, ñu adhéré ci ba pare nag nangu cee yëngu. Ba noonu la kenn ku ci nekk bi ñu demee nga nangoo jël sa njaboot teg ko ci. Ñuy jox benn ngantu waa Njëgëneen. Erreur bi ci ñun la, parce que maag Omar ñoo doon coordonné maanaam communication bi. Bon, léegi man dama ko bàyyi woon affaire bi, ndekete moom it dafa ma ko bàyyil. Léegi imam Khalifa Kebe jotuma ko woo, ndax man jàppoon naan dina ko woo. Sëñ Muniru dama jàppoon moom dina ko woo. Léegi laa leen di woo, léegi laa koy soog a woo léegi nii. Mu ne ma ah waxuma dara de.
Léegi ma endossé erreur bi, ni ko kon dama la ko wax xel. Mu ne kon loolu la. Léegi mu ni ma kon segam noonu la demee, te jotaay bi jotaay bu am solo la. Léegi yow ci kër nga bokk, teewal ma fa, boo paree nga kon nga rendre ma compte. Man ko incha Allah. Oustaz Khalifa Kabit aussi presque loolu la wax. Mu ne ma yow ci kër ga nga bokk, yow boo fa teewee rek, man leen teew naa fa, boo paree rek jaar fi nga rendre ñu compte, parce que ñun rafet nañ ci njort jotaay bi, lu ñu fa tënk rek ànd nañ ci. Donc loolu aussi ñu koy leeral ci jotaay bi, ndax kër kilifa diine yëpp rek ñëpp dem nañ fa, dem ci aïma yi, dem ci délégué de quartier yi, opérateur économique yi, gis nañ leen ñëpp ñoo xamante ne ci wàllu diine dañ ciy yëngatu. Azhar bu yàggu lañ fa demoon, mudir bi vraiment rafetlu affaire bi, wan ni moom it pare na ci lépp loo xam ne soxla nañ ko tamu moo dugg ci compétence am, moom pare na pour yëngatu ci. Donc ñëpp daal wane nañ seen disponibilité pour mën a yëngu ci liggéey bi. Tey nag daje bi mooy comme niñ ko waxee, mooy defoon nañu benn maanaam comité de pilotage boo xamante ni pour ñu coopter ay membres yoo xam ni ñoo nekk ci bureau bi, pour ñooñu mën a doxal liggéey bi. Parce que dañu gisoon ne buñ toogee ba jotaay bi ñuy sogo choisir ay membres, jotaay bi mën naa gudd te duñu am li ñu bëgg. Ñu jëloon benn comité nag, daal di leen di sant liggéey bi. Ñoom seet nañu ay nit ñu am ci yaakaar ci ñoom, woo avertir ne leen ba ñoom it wane nañ seen disponibilité, ñooñu ñu copte leen. Mais c'est ñooñu nag assemblée générale mooy valider seen maanaam seen poste yi ñu nekk. Bu ko valider nag, bu ko defee ñooñu ñooy tàmbali liggéey bi. Léegi nag liggéey boo gis day tàmbali ci dara rek. Léegi nag avec le temps ci la ñuy améliorer, di gën a perfectionner ci liggéey bi, mais il faut que ñu commencer ci dara. Loolu nag moom mooy jotaayu tey bi, bureau boo xam ne dina commencer liggéey bi. Bu ko defee ñu commencer liggéey bi. Léegi nag lu ñu gën a avancer di gën a améliorer en fonction ci suñu expérience. Daanaka daal loolu ci gàttal moom laa amoon rek lu may compléter ci li nga xam ni Oustaz Omar wax na ko ci liggéey bi. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.